Barawono soro Ramadana, soro Ramadan, soro Ramadana, weeru Yàlla la. Ramadan. Bamba rawono soro Ramadan, soro Ramadan, soro Ramadan, weeru Yàlla la. Waaw waaw. Jo. Soro Ramadan, soro Ramadan, soro Ramadan. Barkeelu, waaw waaw waaw.
Ami internaute de la Rio Plus, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox ku ci nekk sa wàccuwaay. Ñu ngi waat nii fi nga xam ne nii moo di HLM toujours, ah, di leen andil li nga xam ne nii moo di ndogu solidarité, ndogu de partage bi nga xam ne nit ñi dañ koy faral di ko def, di ko jox ñi nga xam ne ndogu ci mbedd mi la leen di fekk. Ah, ma ñëw fii tey ci benn gox bu ñuy woowee HLM, nekk fii ci Tëngéej, andil leen li nga xam ne nii mooy ndogu solidarité bi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko créé depuis 2 ans, ñu leen di gis ci kaw tali bi ñu koy xewal. Léegi topp leen ma, léegi ñu won leen gars yi nan la ñuy defaree seen ndogu yi, nan la ñuy distribuer ndogu yi, ak kan moo initié affaire bi, ak depuis kañ lañ ko def. Ñëw leen ñu dem. Ah. Ayca, maa ngi nii taxaw ak ci ki nga xam ne nii moom café moom mbiram la. Fall, maa ngi siyaar.
Jaajëf.
Mbaa yaa ngi am tawfeex?
Sant Yàlla bu baax.
Ñu gis leen depuis mu ngi bëgg a yàgg ngeen di commencé di joxe ndogu fii nga xam ne nii mooy ci tali HLM bi. Lan moo ko waral?
Waa, lii day taaru Sénégal la quoi, parce que lii day dundal Sénégal, parce que bu ñu nee Sénégal teranga moo tax, te lii jaamu Yàlla. Waaw, parce que gëm naa ne daal lii dañuy woo ñëpp nag ñu jàpp ci, parce que dañuy soog a tàmbali. Ndax li tax mu gën a taaru sax, man mii amaana gars yi dañ ma yaatal, géej laa dëkk te njaago laa, nangu naa loolu, njaago Bamba.
Waaw. Jaajëf, Njaago Bamba. Léegi ñu gis la yow nga nekk fii am sa place di jaay café, mais jeunesse bi dafay ñëw di la côtoyer ba tax ba nga ren nga ñëw andi fi li nga xam ne nii mooy ndogu solidarité bi. Yow ak jeunesse bi, nan la seen relation, lan la? Kan moo am idée bi, yow la wala booy moo ñoo la ko wax rek nga def ko?
Waaw, idée bi mu ngi jugee ci, mun naa ne ñu na, mais man maa leen woo ne leen c'est normal ren ñu def lii fii, parce que li tax sax mu rafet, parce que man dama cee kontaan, man dama cee kontaan bu baax, parce que ñii ñëpp tey bu ma leen xamee fii laa leen xamee. Te li gën a garaaw mooy koñ bi amaana xëy na amoon na fi, mais dama bëgg mu yaatu ba kër yi tey ku ci nekk sentir sa bopp, te xam ni toogaay bi fii dañuy ñaan Yàlla rek mag ñi ñëw suturaal booy waxtaan ak ñoom, xamal leen ni li ngeen def ni jaamu Yàlla, te damay ñaan Yàlla jaamu jur fii quoi.
Jaajëfati. Ayca, topp ma toujours. Ah, maa ngi ak sama caméraman bi, waañ bee ngi nee ci biir. Ah, Baye Fall yee ngi bàkk fii. Li mooy ban bàkk ni? Ah, acca yëm ba naka waari?
Taw feex baay.
Mbaa mu ngi cool?
Waaw, fa laaw kay.
Mu ngi baax.
Am jàmm kay.
Naka koor gi?
Koor gaa ngi nii, ñu si kawam rek.
Mu ngi tar wala métteegul?
Ah, métteegul de pour l'instant nii.
Ah, mais yéen ñu gis leen tey ren ngeen andi fi ndogu solidarité, ah, di joxe ndogu, lan moo waral loolu?
Ah, xam nga rek mooy loolu, borom koor gi moom loo fi def nii moom Yàlla dala koy fay rek. Boo defee benn, waxuma la deux sax, mais da ngay am cinq. Boo defee cinq nag am 15, yaa ma gën a xam daal lépp. Si koor gi weer bu sell la daal, foog xeeb nañ sax li ñuy def nii, buñ ko gënee mën a yokk sax dañ koy def.
Lan ngay wax maire yi ci koñ bi ak paa yi ci koñ bi ak grand yi ci koñ bi nga xam ne ñu ngi leen di gis ngeen tegal initiative bi, lan nga leen di wax?
Waaw, nañ ñu jàppale rek, nañ ñu jàppale na ñun moom ay ndaw lañ rek, ku ñu jàppale ñu dem. Boobu ba léegi gis nga bërëb bàyyi nii, yow xam nga sax nu mu demee. Ñooy nii dañoo jékki saay rek, xam nga, génne wecciti sunu poos, xam nga, dóor muy daanu, am sunu quelques grands yi dëkk si koñ bi, xam nga, comme ay Karim nii jàpp si ba mu yëg si fii nii nag. Dañu si jàppale, xam nga, ñu dem ba def ko benn tànn si benn jour, def benn marmite du cœur bu yaatu, parce que boobu ba léegi moom borom bi mu ngi siy jàpp bu baax.
Incha Allah, jaajëf sama gars yi, topp leen ma, may dugg ak yéen ci waañ bi, wan leen lépp li nga xam ne fii lay xewee, fii la mburu yi di tàqar naase. Sama xarit fii lay ne. Waaw, ku seere mburu mi nag? Eh, kaay yow.
Baay, naka waar?
Nice baay.
Ki mooy Serif, sama doom nday baay, doom nday mag dari. Ani sa doom nday?
Buur génnagul moom.
Mu ngi woor.
Baax bi rek. Ah, saa yi si dina woor.
Maa la ñëw fekk la ci waar wi, ci xidma gi. Nga newoon ci seggu café gi, léegi nga dugg ci mburu mi. Nu mu demee noonu?
Waaw, gis nga rek, xam nga rek, gérer mburu bi nii ak café gi nii, xam nga, pour gars yi nekk si mbedd bi mën a ndogu quoi, yaa ma gën a xam.
Ndogu ñëpp a ko, du ñëpp a ko am te du ñëpp lay fekk ci kër.
Waaw, loolu dëgg la, sûrement ñi oto yi ak bis bi ak yooyu noonu genre. D'accord. Waaw, du leen fekk seen gaale quoi, te heure bi di gaaw a gaaw.
Waaw, léegi yéen mburu mi nu muy demee, gars yi ñu ngi ciy jàpp wala?
Waaw, yenn saa yi gars yi ñu siy jàpp, yenn saa yi nga gis ku génn gàllem ñëw indi la 5 kilos, kii indi 10 yooyu noonu genre. Ah, yow li ngay indi quoi, da ngay mottali rek, mooy loolu, méttiwul.
Après ngeen diw ci ñoom ñooñu noonu.
Ñu diw si ay beurre ak chocolat, ku nekk boo bëgg rek nga jël. Yaa ma
Yaa jëfatee ayca. Histoire nii lay demee, ah. Nii lay demee saa su nekk fi nga xam ne mooy Rio Plus. Ah, ñu ñëw ci ñi nga xam ne ni ñooy joxe ndogu. Ndogu du ñëpp a ko am te du ñëpp lay fekk seen kër. Ñoom ñu jël initiative yu rafet, nee naa la, di joxe ndogu ci mbedd mi. Ah, histoire de souhaiter un happy birthday à mon caméraman Lamine, yàlla na sa jàmm yàgg, guddal fan, longévité et prospérité. Nii lañ koy defee, topp leen ma, ma wan leen ambiance bi di fi am, nan la ñuy joxe ndogu ak leneen ak yeneen. Béggee sam waaj, naka waari?
Maa ngi fi rek baay.
Muy cool.
Nice de.
Yow gis nañ ne yaa géré këll gi, ñoom Madial geeg ñoom seen.
Gis nga de baay, préparation yi jàpp si nii rek pour koor gi mën a nice quoi, ndogu yi mën ko séddale jaamu Yàlla yi moo tax rek. Barke Maam Seera Fall.
Def ko Baye Fall ma quoi.
Waaw, noonu la demee nag.
Mais Madial bi nu muy demee noonu?
Madial par des fois dina neex, par des fois mu tane. Bu neexul nii, gars yi jëndee seen xaalis yi ñu denc, jëm ko see doole mu rafet rek, mën a tolloo.
Léegi ok, léegi li ngeen di récolter si nit ñi, après moo leen di servir tuba ngeen mën a defar leneen.
Waaw, noonu la demee nag, barke Maam.
Waaw, léegi lii ñëpp a ci war a jàpp.
Waaw.
Xaaral ma ñëw joxe sama participation.
Noonu la demee nag.
Mais xeeboo leen dara, gis naa fi ay juróom nii. Façon bu nekk quoi.
Lu ñëw baax na rek, billaay walaay taalaay, bu manqué Baye Fall dolli si rek. Noonu la demee, billaay.
Ayca, noonu la demee. Jëlal ma lii yow. Lii lan la nii? Te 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 te. Séeréer yi kontaan nañ.
Maanaam Café Touba dëgg la nag, Serigne Touba moo ko moom. Daa leer, daa leer nañu. Njaago Bamba.
Njaago Bamba. Yow.
Ilaha illallah idam Muhammadu Rasulullah, sallallahu taala idam alayhi wa sallama. Sallallahu taala idam alayhi wa sallam. Bamba raw na la ilaha illallah idam Muhammadu Rasulullah, sallallahu taala idam alayhi wa sallama. Idam Muhammadu Rasulullah, sallallahu taala idam alayhi wa sallama. Lalay Muhammadu Rasulullah. Ilaha illallah idam Muhammadu Rasulullah, sallallahu taala idam alayhi wa sallama. Sallallahu taala idam alayhi wa sallam. Bamba raw na la ilaha illallah idam Muhammadu Rasulullah, sallallahu taala idam alayhi wa sallama.
Ida Muhammadu Rasulullah sallallahu taala idam alayhi wa sallama lalay Muhammadu Rasulullah. Barawna soro Ramadana, soro Ramadan, soro Ramadana, weeru Yàlla la. Ramadan. Bamba rawoona soro Ramadan, soro Ramadan, soro Ramadan, weeru Yàlla la. Waaw waaw. Jo. Soro Ramadan, soro Ramadan, soro Ramadan. Barkeelu, waaw waaw waaw.
Mbokk internet li lañ leen andiloon fi nga xam ne nii moo di HLM, ci li nga xam ne moo di Marmite du Cœur yi di am ci mbedd mi. Prince ji la woon ak Lamine caméraman bi, Max à la montage. Ñu ngi leen di remercier, di leen jox dig daje beneen yoon. D'ici là, portez-vous bien et qu'Allah vous protège. Jaajëf waay.